Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, mbokki alquraan yi, noo ngi leen di ndokkeel ci jataay bi, ndax dañuy wax ne sa mbokkum jullit bu amee aw yiw, bu amee lu baax, danga ko war a ndokkeel. Ci loolu noo ngi ndokkeel mbooleem koo xam ne yaa ngi ci biir baas bi di diglu alquran, ndax sunu boroom Yàlla ca mujjug suratul Araf dafay wax ne bu ñu dee jàng alquran na ngeen ko diglu. Yemul ci na ngeen ko diglu, waaye da caa yokk beneen baat, mooy na ngeen ko xerewlu. Na ngeen ko diglu, na ngeen ko xerewlu, mu yokkaat ca lu ëppati solo, mooy ndax sunu boroom man leen a yërëm. Loolu sax tax na seytaane mi nga xam ne noonu doomu aadama la, du nangu mukk doomu aadama di am yërmande Yàlla, ndax moom bu Yàlla nekkee rahim, moom rajim la. Xam ngeen ne rahim ak rajim ab tomb wuuta moo wuutale seen diggante. Rajim mooy koo xam ne dañ koo soreele yërmande Yàlla. Yàlla nag bu fekkee ne daa wax ne buñ dee jàng alquran na ngeen koy diglu di ko xerewlu ndax ma yërëm leen, te moom Yàlla soreele ko yërmandeem, moom du nangu mukk nit ñi di ko diglu. Moo tax mën na leen a bàyyi ba ñëw, waaye buñ ñëwee dañuy nekkaat ci yeneen. Mën nañoo teew waaye duñu teewlu, ndax ñaar la yu bokkul. Ñëw ak dikk bokkut. Ñëw moom sa jëmm moo ñëw, waaye dikk nag sam xelay dikk. Lu jafe la nga dikk boole ko ak teewlu, yëg ne man kat lii moo ma tax a jóg. Loolu jafe na ci jataay yu mel nii. Mbokk yi, noo ngi ndokkeel soxna Màggat ci liggéey bi nga xam ne liggéeyub lislaam la, liggéey bi nga xam ne ñu baree baree bari ñoo ca waroon a jàpp, nga xam ne daanaka dañ koy gunge rek, ndax yar ak yor ak yiir nekkut lu yomb, te jàngalekatu alxuraan bi yi ma wax yépp lay boole. Bu jàngalee xale bi du ca yem, waaye dana ko jéem a yar yarub lislaam, dana ko yor itam yorin woo xam ne daanaka du wute ak na ko baayam doon yore ci kër ga ak na ko ndeyam doon yore ci kër ga, waaye dana ko yiir itam ba lépp lu yàq du agsi ci moom. Ku mel noonu nag ku ñu war a taxawu la, ku ñu war a bàyyi xel la. Jataay ba muy woote sax dañoo war a gëm ne du moom moo moom jataay bi, waaye Yàlla kub yonenteem lay wooteel, te sunu borom ci alxuraan moo wax ne yéen ñi gëm Yàlla na ngeen dem wuy ji Yàlla kub yonenteem bu ñu leen wooyee ci loo xam ne da leen di dundal. Yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Ida daakum lima yuxyikum, bi ngay ñëw yaa ngi dund, waaye kon geneen dund lay wax, mooy luy dundal sa ruu gi, mooy luy dundal sa ruu gi. Buñ la ca wooyee, ni nga xamee ne buñ la wooyee ci luy dundal saw yaram, ku sant Jóob buñ ko woon tey ci xar mu ñu defar ba mu baax afra ko, woo ko ci guddi gi ne ko ah suba ak jàmm danoo bëggoon nga añ sil nu ndax daa am lu nu waajal, kenn mënu koo tee ñëw. Te loola day wax dëgg Yàlla ci yaramam rek la jëm. Waa léegi buñ la wooyee ci loo xam ne ci sa ruu gi la jëm, te yow doomu aadama dangaa doon Nit koo xam ne dangaa boole ñett, dangaa yorum xel, yor ak ruux, yor aw yaram. Xel mi xam-xam a koy dundal, ruugi jaamu Yàllaa koy dundal ak loo xam ne daa bàyyi ko ci Yàlla. Waaye xel mi, waaye yaram wi, li nga xam ne mooy gàncax, mooy li koy dundal. Yooyu nag léeg-léeg doomu aadama day fonk benn ba rek, li dundal yaram wi, fonk ay diw lool. Boo duggoon néegam fekk fa ay xeeti diw yu nekk, xeeti diw yu nekk nga fay fekk. Mu ne yii day defar sama yaram, day defar sama teint. Bu dee jigéen, fonk lool yaram wi, yaram wi nga xam ne ëllëg suuf see koy mujjee, ëllëg sax sax yee koy mujjee. Moom lay gën a jox yitte ci ruug yi nga xam ne bu malaaka mi di ñëw di jël si ruug yi, moom du jël si yaram wi. Yaram wi moom noonu la koy bàyyeel. Maa ngi léegi jóge ci armée léegi, jëmm joo xam ne dañ koo rob bàyyi ko, yaram wala ñu rob, waaye ruuga moom dem na. Ruug gi dafa xaw a nuroog lu mel ni ab piis ci sa appareil bi. Boo ko dindee rek dootoo gis lenn luy liggéey, donte lépp danañ na ñumm, application yëpp, données yëpp mi ngi ci biir, waaye doxatut, ndaxte jël nañ lan puce ba lañ jël. Doomu aadama itam bu fekkee dañoo jël puce bi nga xam ne mooy ruu gi, bàyyi fa jëmm ja, wax dëgg Yàlla day doy waar lool. Bu amee 2 fan ak 3 fan rek, bu ñu ko fa jëlewut, koñ ba moom kenn duutu noyeeti. Léegi nag jox yitte sa yaram wi, jox yitte sa yaram wi ba bàyyi sa ruu gi, loolu moo dal ñu bëree bëree bëri. Te Alxuraan li ko tax a jóg mooy saafara. Borom bi nee na dama wàcce Alxuraan, mu nekk ci biir Alxuraan luy saafara, mu nekk ci biir Alxuraan yërmande ñi gëm Yàlla. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Mbokki jullit yi, ku nekk soxla na saafara, ku nekk soxla na wir. Boo gisee sunu masque yi nu takk, daara warulu ko lu may rek di jëfe ay ndigal yoo xam ne dañ caa boolewaale gëmaale itam ne ah, ñii kat dañ noo bëggal sunu wér gi yaram, moo tax nu nuy takkaloo ay masque. Waaw, léegi bu fekkee sunu moroom yi doomu aadama ñoo ñuy takkaloo ay masque, bal danañ romb sax di la ko takkaloo, waaye ñu ngi lay contrôler. Bi may ñëw rek maa ngi gis ñoo xam ñu ngi leen dugal ci oto ngir ne dañoo tëkkur masque. Waaw, Yàlla mi nu bind moom, lii mu wàcce muy Alxuraan, mu am lu ñu ciy digal, am lu ñu ciy wax ne nañ ko bàyyi, am lu ni ko def. Waaye ba fekk nit ñi defuñu ko nag, mu ana koy taxaw loolu? Ana koy taxaw? Ana ko naan faw ngeen jëfe lii Yàlla wax ci Alxuraan? Ana kan mooy taxaw fas yéene nit ñi jëfe Alxuraan? Dañuy wax ne léeg-léeg nguur Yàlla jox ko doole joo xam ne sax jëmmi kaamil bi ci boppam mën na koo bañ a amee, moom jëmmi kaamil bi tëdd nii rek, waaye nguur mën naa ñëw daal ne ah, faaw ngeen jëfe li ci kaamil bi. Ni nga xamee ne tey ji faaw ngeen takk masque, mënoo ci dara. Place publique yëpp boo fa dee dugg da ngay takk masque. Nit ñi fonk nañ ko lool lool sax, waaye ndeysaan ñàkk bàyyi xel lool Alxuraanul Karim. Loolu mooy di jëfe ndigalul doomu aadama, fàtte ndigalul suñu Borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, juróom-ñaari yëf dana gàllankoor doomu aadama ba du jariñu ci Alxuraan. Sëriñ Tuubaa tudd na ko, di sant Yàlla ne man day juróom-ñaari yooyu gàllankooruñ ma. Maa saddani anhu ashyaun tuaddu ila sab'i rasaili saddat kulla man xurima. Képp kuñ xañ leerug Alxuraan, juróom-ñaar yooyu ñoo la gàllankoor. Nan ko diglu moom, juróom-ñaar yooyu yan la? Zanbun wa kibrun wa israarun ala laibin, xubbun li dunya, ictimaadun lil wara nahima, dufu lyaqini alladi sadda albariyata an tawakkulin, wa ibtidaaun tarku di xutima. Ban moo ci jiitu? Muy bàkkaar. Mbokk yi, ñaata bàkkaar moo am ci sun jamono ji? Jumtukaay bi nga xam ne moom laa yor nii nii nii, muy portable bi ma yor nii, ñaata bàkkaar la ci tubaab bi denc? Bu njëkk, bu guddi gi maasee, gaa yi Yàlla yi dañuy jug fas yéene taxaw guddi gi. Kaanu ida laylu arxa sitra dha xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati. Wa qum ida nnaasu jamian haja'u wa naaji mawlaaka bi qalbin yaxsha'u. Tatajaafa junubuhum an ilmadaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa Wa mimma razaqnahum yunfiquna, loolu lay tekki. Tey lii nii mooy jeexal sunu guddi. Da ngay gis kenn koo xam ne lu mat 10 groupe, 20 groupe, 30 groupe da caa bokk. Te groupe bu ci nekk dana fa yundulu, joxe fa ay kàddoom, wane ne maanaam maa ngi fi, maa ngi fi. Léeg-léeg sax am koo xam ne moom soññee rek ko tax a jóg. Ah, groupe bi daa mel daa nguyaay, daa mel nit ñi dañ fee néewut. Nga gis ñu ni tàmbalee génn naa, ah kay, noonu kay doo ngi fi. Jàkka ja moom amul kenn koy soññee, dañ koy bàyyi noonu rek. Boo ñëwee benn sàppe ngay am wala ñaari sàppe ngay am. Bàkkaar yi nga xam ne ñoo nekk ci portable yi, kenn ko xam nu mu toll amut. Boo duggoon tey jii am lu la tax a jug dong dong dong, moo xam Facebook ngay dugg, moo xam WhatsApp ngay dugg, léeg-léeg ñu envoyé la loo xam ne sax dañ naa la, ah, gannaaw kat yaa ñëw fekk si nu, xoolaale loolu ba xam dañ ci mën a am loo ci kem déet. Bu fekkee am nga fulla lool nga jàll, bu amul fulla toog fa far benn yoon yem ca. Muy jigéen ju raflew wala muy ay musique yooyu diglu wala yeneen ak yeneen. Yooyu doon ay taas ci sa biir xol bi di la gàllankoor ba doo mën a jëfandikoo alxuraan. Nga mën koo jël 2 waxtu nekk ci sëgg ci, 2 waxtu nga nekk ci sa portable sëgg ci, te mënoo am 2 minute sëgg ko ci alxuraan. Wallahi, 2 minute mënoo koo sëgg ci alxuraan. Waaye 2 waxtu ba 4 waxtu mën nga ko sëgg ci portable. Sa yaay di la woo nga naan ko taxawal rek damaa jàpp. Sa baay di la woo nga naan damaa jàpp. Léeg-léeg sax nit di la woo nga far coupé ko ndaxte da nga am looy seetaan. YouTube bi moom li ci ne kenn xamul nu mu toll. Ay théâtre yoo xam ne ba addinay tukki du jeex. Ba addinay tukki théâtre du jeex. Loolu bu Sëñ Tuubaa naan bàkkaar day gàllankoor diggante nit ki ak alxuraan, waaw, suñ jamono ji moom nu muy tëddee? Wallahi ab kaamil dana la jege, bisub lëmm doo ko mën a xool. Ndax Yàlla itam waxam ji da koo fonk ba nga xam ne ku laabut ci sa xol doo ko mën a jariñoo. Bàkkaar a ngi noonu ak lëndëm la, alxuraan ak leer la, lëndëm ak leer duñ daje. Kibrun muy rëy, rëy yonent Yàlla Muhammad moo ko firi, nee na mooy xamtul xalqi wa batarul xaq, mooy maanaa delloo dëgg, delloo dëgg ak xeeb doomu aadama yi, loolu mooy rëy. Dëgg gën a rëy alxuraan ndax am na? Fa bi ay xadis baada Allahi wa ayatihi yuminuun, fa bi ay xadis baadahu yuminuun. Bu njëkk baa ngi sortu Aljaasiya, bu mujj moo tëj sortu Mursalaat. Ana jan wax, borom bi nee na ana jan wax gannaaw bu Yàlla jàllee ak ay aayaam ngeen di gëm? Ana ku gën a dëgg Yàlla? Wa man asdaqu min Allahi xadisa, wa man asdaqu min Allahi qiila, ñoo bokk sax fu ñu leen wax, muy sortu Nisa. Ana ku gën a dëgg Yàlla ay wax? Waaye ànd ak loola doomu aadama du ko jariñoo, ndaxte dëgg lay bañ a dégg. Tey nii, tey rek, jataay bii ma toog nii, su fekkee damaa jublu woon a wax loo xam ne damay génn li seen poos yi léegi ma def ko. Waaye mu des nag su ma noppee ndax da ngeen ci jariñu njariñ loo xam ne wéegi yéen ba 2 weer ba 3 weer ngeen di ci jeexitalu, loolu mooy jafe-jafe bi. Sëñ Tuubaa dafa amoon jataay boo xam ne dafa am ku ñëw di ko laajaat lam doon wax. Mu daa di am kum laaj ne ko: "Man xanaa li may wax daa leerut?" Soxna soo xam ne ma nga woon ca buntu ba njaareem, mu ne ko: "Xanaa man li may wax dafa leerut?" Mu ne ko: "Ah kay, leer na, waaye nit ñi dañ laa waggar. Soo dee wax ñu bëree bëri duñ, dafa mel dañ laa xaw a am, xaw a tëy tuuti." Mu ne ko: "Xaaral ma, kaay jege si ma, ma wax la lan moo waral loolu." Ne ko: "Ab jaam bu ne rëkk fi Yàlla, lépp lu sori Yàlla da koy moytu." Ne ko: "Xanaa gisoo am néew? Ñenn ci nit ñi dañoo ragal néew, te kenn mës a gis néew bu jug def kenn dara. Soo fanaanoo nag doomu aadama cib néeg, ngeen di waxtaan, di waxtaan ba yàgg mu ne nemm, nga ne: "Ah, sëñ Jóob." Mu ne nemm, nga xool mu ne nemm, dootoo ñeme ci néeg bi. Te tey nga ci war, moom bi mu ne nemm nga war a gën a ñeme ci néeg bi, ndax bi mu newut nemm mën na laa rey, mën na laa jam, mën naa kër kër teew. Waaye léegi nee na nemm, waaye nag daf na rëgg ci Yàlla, moo tax dootu ko ñeme. Faw nga génn dem néeg moo doo fanaan. Boo ñëwee ci armée bu ñu ne laa kaay jullee ko mbaa kaa sang, ñu bëri fii ñemuñu sang néew. Ñu bëri ñemuñu sangum néew, ndax néew dana rëkk ci Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko ab jaam bu dee rëkk fi Yàlla, lu sori Yàlla da nga koy moytu. Moo tax lu bëree bëri bu may wax, ñu bëri mën nañoo bañ a sa xam-xam li may wax. Kon rëy mooy ñàkk a nangu ak dëgg. Xol bu tilim moo koy waral. Wa israarun ala laib mooy nuur ci am po, nuur ci am po.
Waxut suñu waxut ne am bari am po de, dana nuur ci am po. À part yi li ci nekk ci ay xeeti jeu, xeetu jeu bu ne mi ngi ci. Dégg nga, am na koo xam ne sax bu bëggee nax doomam da koy jox rek mu nekk ca, du ko tegal alxuraan mu koy diglu, ndax am na lu muy waajal ci moom, waaye jeu yi rek li dugg jox ko. Ñenn ñi moom ay match yi ca la ñuy sëgg guddi di ci sëgg bëccëg. Li ñu xam ci ay joueur kenn ko xam nañ toll amut. Man dëgg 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 dëgg, maa nit ku gën a ñàkk fulla ko xamub joueur xaw maa joueur yi ngay topp nii naan maanaam léegi équipe sangam jënd nañ ko. Loolu boo ko xamee ba pare, loo ci jëriñoo yow? Moom lu mu lay mosal yow? Lamb ji nii, Yékini nii, Balla Gaye nii, sëriñ bi ñëwal del sil. Sëñ Tuubaa mii ba ñëwee di ko nawal am mbër, ne ko mbër mii day wax dëgg Yàlla dañoo bëgg nga ñaanal ko ndax moom moo ub lamb ji, mu ne bërët ñëw ba ci armée li njéeréem yi, mu joxoñ gaaña ne leen nu mu def ak mbër mi téeral ñii, bàyyi leen seen caaxaan dem jaamu Yàlla. Man léeg-léeg mooy xool, xam naa dañ naan kii dafa xaw a wéra di tuuti. Ma su ma doon xool nit ñu topp as mbal, as mbal topp ko jox ko yitte joo xam ne, dégg nga ma, bu fekkee waa ji daa xariñ sax ba am kum jaarale barab bi, am fu mu ko jaarale, nit ñi tàcc yuuxu wane ne ah kii def defu dara la defut kooku noonu. Góor ba taxaw ca kaaye moom tam di cakki-cakki mel ne koo xam ne daa am lu muy def te dara la defut, dara la defut, dem jaamu ji Yàlla war a def. Maanaam dañuy dem ba addina bi dafa soppeeku léegi, maa caaxaan yi léegi mooy dëgg, dëgg gi léegi mooy ak neen. Israar ala laib, xubbun li dunya, bëgg addina. Bëgg addina gi moom kiimaan la. Koo gis rek saa way mi ngi fees dell ak bëgg addina. Jataay boo xam ne sax dañ ko faawoo, mi ngi xool ba xam dàll ya, di xool ba xam portable mu fay war a yóbbu, di xool ba xam lan. Bëgg addina gu metti. Yonent Yàlla Muhammad nee woon na man li may ragal ci yéen, yéen xeet wi, du ak ñàkk, ndax xam naa du ngeen ñàkk, waaye addina laa leen di ragalal. Addina ubbee ko rek ngeen daal di koy song far benn yoon. Xubbun li dunya, i'timaadun lil wara, mooy sukkandiku ci mbindeef yi, bàyyi suñu borom Yàlla, fàtte suñu borom Yàlla. Lu xew rek, lu ne këtt ne jon rek, sa xel dekk ci nekk ci doomu aadama. Nahima mooy ngir fuqule. Baat bi loolu lay tekki, baatum nahim mooy fuqule. Nga xam ne yow sa yitte jëpp yaa ngi ko jëmale ci jaami Yàlla yi. Yàlla ne na ci Alxuraan: wa ala Allahi fal yatawakkalil mutawakkiluun, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin. Waaye du tax mukk sa xel nga jëmale ko ci suñu borom subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa teg ci bu mujj bi muy duful yaqin alladi sadal bariyata an tawakkulin. Ak wax dëgg, nee na maanaam yaqiin gu am faiblesse, maanaam ni nga war a wóoloo Yàlla des. Nee na ñàkk wóolu Yàlla gu wér moo gàllankoor ñu bari mënuñu wakkirlu ci Yàlla. Ndax xam ngeen ne yaqiin muy kóolute, muy jur tawakkul, mooy wéeru. Bala nga koo def da ngay wóolu ba noppi. Sées bii sax bala nga cee wéer sa ginnaaw gi day fekk nga am lu la wóor ci ne dëgër na. Xer bi wala bant bi bala nga cee wéer sa ginnaaw gi day fekk nga xam ne kii dëgër na. Waa ana ku gën a dëgër Yàlla, moom mi nga xam ne moo joxe dëgër? Fu ngeen déggu dëgër Yàlla ko fa def, fu kàttan nekk moo ko fa def. Innal quwwata lillahi jami'an. Waaw, baas bii nu nekk nii, bu amoon koo xam daa ñëw waxut a kenn, di rocci par, di rocci par, maanaam keno yi lay rocc, bu ñëwee fee rocci benn, ñëw fii rocci, waxut a kenn nag, da ngay jekk ba yàgg nit ñi génn, duñ ko fi bàyyi mukk, mën naa bopp seen kaw. Waaw, asamaan si nga xam ne moo tiim lii, ana ay kenoom moom? Allahu alladi rafaa samawati bi gayri amadin tarawnaha. Yàlla nee na maa ne sojjet asamaan yëkkati ko te amul ay keno. Kenn gisul ab keno bu tee asamaan, te fi la ko maam Aadama bàyyi. Maam Aadama fi la bàyyi asamaan si ngay gis nii. Borom bi nee na damaa tabax ci seen kaw juróom-ñaari asamaan yu dëgër. Wa banayna fawqakum sab'an shidaada. Fawqakum sab'an, juróom-ñaari asamaan shidaada, dañoo dëgër lool. Asamaan su nekk diggam ak moroomam doxub 500 at la. Du fel te du fet te duñ ko am peinturaat. Ñu naan malaaka yi tey dañoo xëy noonu peinturaat asamaan si. Na meloon rek lay mel ba léegi. Afalam yanzuru ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyannaaha wa ma laha min furuuj. Xanaa nit ñi duñu xool asamaan si leen féete kaw, naka laa ko tabaxee, kayfa banaynaaha.
Na ko laa ko taarale ci ay biddiw, wa zayyannaaha, te amul ay bën bën, wa maa lahaa min furuujin. Ñëpp am nañ kóolute ci dëgg ci ron asamaan te duñ ci waxtaan. Du ma toog ba yàgg ma naan la waaw man sëñ bi lii moom ma dëkk fi wóorati na, lii ni maam Aadama fi la ko bàyyi ba léegi. Ñun waxuñ ci loolu ndax wóolu nañ Yàlla foofu. Te moo ne day noonee nu doyloo Yàlla foofee, noonu lañ ko war a doyloo fépp. Sëñ Tuubaa nee na du'ful yaqiin, néew doole ak yaqiin moo gàllankoor ñu bëree bëree bëri ba mënuñu wëkkeelu ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Ak lan? Ibtidaa, topp ay bidaa. Diine ji mat bu yàgg a yàgg, ànd ak loola doyloo woo matuk diine ja. Diine ja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dundoon ba faatu génn àddina, saxaaba yi dund ba faatu génn àddina, gaa ñu baax ñëpp bàyyi ko fi. Diine joojee yaa ngi cay jéem a yokk, yokkaat ak yokkaat. Mi ngi mel ne doomu aadama ni ko Yàlla bindee. Yàlla da wax ci Alxuraan ne al yawma akmaltu lakum diinakum. Baatub akmaltu, xool leen ko ci làkku arab, li muy tekki moom atmamtu bokkut. Akmaltu mooy loo xam ne boo ca noppee kenn du ca yokkaat. Mi ngi mel ne sa jëmm ji yow, sa jëmm ji yow doomu aadama, amul benn cër boo soxlawaat, amul benn cër boo soxlawaat. Waaye amul benn cër boo xam ne da nga naan buñ ko mënoon dindi def fi dara. Loolu mooy kamaal. Yàlla lu mu noppi noonu lay mel. Diine ji noonu la mel. Al yawma akmaltu la wax, tey laa matal lakum diinakum. Moo tax Imaam Malik daan wax ne laay ji bi muy wàcce lu nekkutoon diine jamono jooju mënta nekkaat diine. Xoola baat wa atmamtu jim jëfandikoo foofu, wa atmamtu alaykum ni'mati, ku ne xam ne xéewal yi tey la gën a yaatu. Te xéewal yi tey la gën a yaatu. Am na ñun lu ñuy dund ci ay xéewal yoo xam saxaaba yi dunduñu ko woon, bal am na lu ñuy dund ci ay xéewal yoo xam sun mag ñi sax dunduñu ko woon. Kon juróom-ñaar yi nga xam ne Sëñ Tuubaa daa wax ne mooy gàllankoor ñu bari ba duñu mën a jëfandikoo Alxuraan, lu mat a bàyyi xel la. Zanbun wa kibrun wa israarun ala laibin, xubbun li dunya ictimaadun lil wara nahima, du'ful yaqin alladi sadal bariyata an tawakkulin wa ibtidaa'un tarku di xutima. Li ci am, li ci xaw a kii nag mooy ñu bëri ndeysaan, yu bëri buñ koy jàng dañ koy jàng nii rek, waaye duñu xam sax li muy wax lu mu doon. Dama koy wax lu bëri bëri, dama naan benn bis dama jug di julli ji ci jàkka ja, moroom ñoo xam ne ña ngay jàng, ña nga naan allahu akbaru min aqdi wa min amali wa min maqaali fa kulli saara lillahi. Loolu Sëñ Tuubaa ko bind. Mu ne Yàlla gën a rëy ni ma ko jàppe, ni ma ko fase, Yàlla gën a rëy loolu. Allahu akbaru min aqdi, Yàlla moo gën a rëy samay jëf, wa min amali, Yàlla moo gën a rëy saay wax, wa min maqaali, wa kulli saara lillah. Ñiy jàng loolu ma ne leen ay waroon ngeen a xam li ngeen di wax ba dem julli ji. Waroon ngeen a xam li ngeen di wax ba dem julli ji. Mbokk yi, mbokk yi, Alquran maa ngi jeexal di wax ne daa am luñ ko yoreel, àq yuñ ko yoreel, àq yuñ ko yoreel yoo xam dañ ñu koy laaj ëllëg yawmal qiyaam. Dëgg la, taraanga la de. Laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi dhikrukum afala taaqiluun wa innahu la dhikru laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Waaye nag am na luñ ko yoreel. Bokk na ca yooyee mooy baril luñ koy jàng, baril luñ koy jàng. Loolu dañ koo amee Alxuraan. Baril lu ñuy jàng Alxuraan. Laa tahjuranhu watluhu mu abada wastanbitan ma shi'ta minhu abada. Bul ko tongu mukk moom Alxuraan. Dee ko jàng mu abada, saa su nekk dee ko jàng. Moo tax wallahi da nga daan xam ñoo xam ne Alxuraan dañ ko bëggoon a bëgg a bëgg ba heure bu nekk, waxtu wu nekk ña ngi koy jàng. Ba ba ñuy génn àddina sax noonu lañ génn wala àddina. Yëggu dara. Mën naa wax ku ma soriwut fii dara, sëñ Mbay Gay ngi fii, daaraam ngi fii, léegi laa ko romb. Sëñ Mbay Gay mii, tali boobu yi nga xam ne moo jëm ko sëñ Bas, daaraam foofu la nekk. Sëñ Mbay Gay bi muy génn àddina, nu mu génn àddina? Nan la génn àddina? Da ngay dem nga laaj ko ñi nga xam ne ñoo fekke woon ba muy génn àddina. Sëñ Mbay Gay bi muy génn àddina daa xëy rek tàmbali Faatiha jëm minal jinnati wan naas. Ñu ne wàllum xewle, ndekete day waaj. Tari na téere ko ba mat sëkk. Téere suuf mu dugg ci ba ak suratul Ahzab. Ba mu ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin. Ba laay ja jeexee la dog. Laay ja dafa jeex mu dog. Kenn ci ay doomam moo àggale xatmu bi, ñu soog koo jébal boroomam. Ku màndi di laaj weccet màndi woo. Ku màndi ci baar bi génn laaj weccet màndi woo.
Ku màndi dëgg-dëgg da ngay xam da nga màndi. Waaw. Nee naa leen fii ci ay jataay yu bari, ab soog boo xam ne Ndakaaru gii, diggante Ndakaaru ak Jurbel fi la soog bi amee woon, ba oto ba këppoo, am na koo xam ne fa mu gën a ñaawe fa lay dagge ay saaga ba ni mu génne àddina. Am kook ma nga naan topp naa la ko, topp naa la ko, saa bor bi duma la ko baal ba ni mu génne àddina. Am kook ma nga naan Taaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wa samawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ardi wa ma baynahuma wa ma taxta thara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa. Bi mu ne Allahu la ilaha illa hu lahu al asmaul husna, Yàlla jël rooga. Lii mooy mujj gu rafet. Loolu mooy mujj gu rafet. Loolu li ko ko waral mooy dafa nekkoon ci téere bi, daan ko jàng suba ngoon. Yàlla matal kóllëre ga, wa awfu bi ahdi, li ci topp, uufi bi ahdikum wa man awfa bi ahdi min Allah. Moo tax kenn ci salafu saalih day wax doom ji ne ko nit ñi fi ñëw fekk damaa tawat, ñu ñëw di ma nuyu si dañoo bëri lool, te saa xatm bi laay bañ malaaka di ñëw di ma jël si fekk du ma ko àggale. Ku nuyooti nuyul ma ko, ma àggale sama xatm. Ba mu naan minal jinnati wan naas la ruuga dem. Mbokk yi, wax daa gënta neex Alxuraan, wax daa gënta dëgg Alxuraan, wax daa gënta rafet Alxuraan. Loolu moo tax ñi nga xam ne xamoon nañ ko, nekkoon ci ba lab ci, bu ñuy faatu ci la ñuy faatu. Xam naa koo xam ne bi mu nekkee ci hôpital bi, Daaru Muxti gii la dëkk, bi mu nekkee ci hôpital bi, ña ko fekke woon ñoo ma ko wax, ma dégg. Dañuy wax ak moom ndax dañuy laaj lu bari ak mbokk, dafa bëgg mbokk. Nee na ba yàgg docteur yi ne kii wax ju bari ji day ngeen baal nu, waaye baaxut ci moom. Su ngeen mënee fexe ba bu ko jàmmanteeg moom noonu muy toppee mbokk gi di ko laaj, ngeen fexe ba ngeen wayefal loolu. Nee na ma wax ki ma toogaloon ne ko léegi bu waxatee nan mel na dañ fee nekkut. Nee na nu ne cell, bu waxee nu ne cell, mu daal tàmbali Baqara. Nu koy diglu ba mu jeexal téere kaw bi, te ko tari de, dugg téere suuf bi. Nee na ma ne ko, ah, bay mën wax ak moom de sëñ bi. Bi ñu yëgloo mu xam ne noo ngi fi, mu ne ah, kon yéen a ngi fee. Man kat daa doon yundul rek fa téere kaw bi àgg. Daa doon yundul rek téere kaw bi àgg. Nee na ah, yundul googu neex na de. Ah, mbokki jullit yi, ñii nii lañ bëggee woon Alxuraan. Nun nag, tàmbalee ko ci man, wax dëgg Yàlla am nañ des-des ci buntu boobu lool, lool, lool. Kon Alxuraan dañ koo ameel njukkalul, dañ koo ameel àqi di ko jàng. Yàlla moo nu ko digal de. Yàlla moo nu wax ne di leen jàng Alxuraan. Faqra'u ma tayassara min alquran. Lu jàpp ni ci yéen ci Alxuraan, di leen ko jàng. Ñetti gàllankoor yi waroon a gàllankoor doomu aadama yépp, Yàlla da ko indi ne bu mu leen gàllankoor. Tawat, tëdd ne laaj, alima an sa yakunu minkum marda. Dem liggéey, wa axaruna yadribuna fil ardi yabtaxuna min fadlillah. Dem xeexe ci yoon Yàlla, wa axaruna yuqaatiluna fi sabilillah. Ànd ak loolu lépp, faqra'u ma tayassara minhu. Jàng leen. Bu leen ko bàyyi mukk ci àddina, dañ leen ko jàng. Kon àq jooju dañ koo ameel Alxuraan. Bokk na ci li ñu digal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, innama umirtu an a'buda rabba hadihi albaldati alladi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimina wa an atluwa alquran. Dañ maa digal, dañ maa digal, Muhammad ay wax de, innama lañ jëfandikoo, adaatu xasr. Bokk na ci li ñu ma digal mooy may jaamu borom néeg bii muy Makka, ki ko moom muy Yàlla. Innama umirtu an a'buda rabba hadihi albaldati alladi harramaha wa lahu kullu shay. Dañ maa digal ma bokk ci jullit ñi, wa umirtu an akuna min almuslimina. Waaye dañ maa digal wa an atluwa alquran, may jàng Alxuraan. Loolu dañ ma koo digal, Yàlla ko ko digal. Yàlla dafa bëgg jaam buy jàng Alxuraan. Kenn daa jaamoowut Yàlla lu gën a rëy la bàyyi ko woon fa Yàlla. Loolu mooy qaayida bi. Kenn jaamoowut Yàlla lu gënal Yàlla la bàyyi ko woon fa Yàlla. Te Alxuraan waxi suñu Borom la subhanahu wa taala ci ñetti barab ci Alxuraan. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kaana fariqun minhum yasma'una kalaama Allah wa in ahadun min almushrikina stajaaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalaama Allah yuriduna an yubaddilu kalaama Allah. Kalaamullah la, wax Yàlla la. Nit ku nekk sax bu nekkee nit ku baax, Gis nga doomu aadama ni ñu fonke ay waxam, bu dee suñu borom Yàlla subhanahu wa taala mi bind ñu baax ñëpp nag, moom nan la jaam bi war a fonke ay waxam. Kon dañoo ameel alxuraan njukkalul di ko jàng lu bëree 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 bëri, waaye dañ koo ameel njukkalul di ko xamlu, di xamlu àtte yi. Ndaw yi doon jàng fii léegi, ndaw ñi doon jàng fii léegi, gis nga ni ñuy jàngi alxuraan ji di ko tajwid, di jéem a sàmmanteeg àtte yi, ahkaam yi. Alxuraan xam nga day moom téere boo xam ne si ni nga xamee ne noonu la tëddee, moom dong ko tëddee. Benn téere boo xam ne am na 10 njàngin yu bokkut, 10 njàngin yu bokkut, te xaari bu nekk am na ñaari raawi, te lépp di alxuraan, lépp di alxuraan. Ma noppi kii ñëw di ko jàngi nii, kii ñëw di ko jàngi nii, kii ñëw, te lépp jóge ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jan wax mooy wax joo xam ne day am juróom-ñaari njàngin, jan wax judul wax Yàlla? Jan wax ngeen fi gis joo xam ne am na juróom, baat bi am na juróom-ñaari njàngin moom baat bi, te du wax Yàlla? Nga mën a jàng wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffa wala tanharhuma. Uffa, Ibnu Kathir loola jàng. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Man sax maa ngi bàyyiw njànginam. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. Wa aati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabili wala tubadhir tabdhira. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura. Wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u, amut, min ibadihi wa yaqdir. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Wala taqtulu awladakum khashyata imlaq. Nahnu narzuquhum, narzuqukum a nga fële. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, fii nahnu narzuquhum wa iyyakum. Inna qatlahum kaana xitaa'an kabira. Ibnu Kathir loolu lay jàng, xitaa'an kabira. Ay njàngin yu bari yoo xam ne cépp ci Muhammad la bàyyi ko, sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, alquran dañoo war a xam lu àtte yi, di ko jànge ni mu jaadoo. Yonent Yàlla Muhammad nee na: kan ci yéen moo bëgg a dugg ci jàkka ji, xam lu fa ñaari aaya mu gën ci moom ñaari gëléem, xam lu fa ñetti aaya mu gën ci moom ñetti gëléem? Fa min a'daadihinna min al ibil. Dama koy wax sëñ daara yi, ma ne leen yéen, dégg nga ma, li ngeen am ngeen xamut. Ah, ok. Man boo ma joxee may wax ci lii, ba moytul ma jëmale ko fu kenn fii. Waaw, ok. Léegi fi may jeexale rek lenn la, mooy gone yi, gone yi nii doon duñ ay gone, aw mag, ay mag lañ, ay mag. Ku leen xool bëtub gone itam daa fekk xamoo alxuraan. Kon ñii duñ ñoo xam ne dañoo ñëw di ñu waaj a feccal. Am na ñoo xam nii la ñuy def, ñëw taxaw fekk dañuy waaj a fecc. Ñii ñëwuñu pour ni ñu waaj a misigal. Ñii dañoo ñëw ngir dañu wan ne alxuraan a ngi ci ñoom. Kon nag bala maa jeexal, koo xam ne yaa ngi ci barab bi, loo yor lu mu ndaw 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 ndaw, bëgg naa nga génne ko léegi ma dajale ko. Man nii maa ko dajale. Waaw, loolu laa bëgg. Képp koo xam ne yor nga fi dara loo xam ne nga bëgg Yàlla barkeelal la ko, Yàlla ci boppam la mu barkeelal la ko ngir alxuraan ji ni mu barkeele, bëgg naa nga génneel ma li nga xam ne moom nga yor. Yàlla xam li ngeen yor de, Yàlla xam na ko. Man ma xawma ko, waaye Yàlla xam na ko. Waaw, su ma demee man damay laajal alxuraan waa alxuraan. Bismillah. Bàyyiwuma kenn, yéen ñi, yéen ci lañ tàmbalee, yéen ñi nga xam ne yéen kii bi. Waaw, na am ku ma demal ci jigéen ñi le, jigéen ñu ay nit ñu tabe lañ. Loolu Yàllaa ko dogal, jëyuma leen, loolu noonu la ko Yàlla dogalee. Waaw, na am ku ma demal ci jigéen ñële. Buñ bëggee ma joxe micro bi nag moo tax may wax. Lii ci la bokk. Ndax daara ji, ku xam daara, daara ni mu amee ay coona, wallahi da ngay def ab tari sax naan dama bëgg kenn ku nekk sa doom ji bokk ci tari bi nga wutal ko nangam, joxeel ko nangam, ñu lànk. Da nga naan nañ ko kenn ku ne nañ joxeel doomam 500 wala nit ñi lànk.
Te ñi buñ la ndayelee, ku ne danga ko wax ne ko saa ndayele gi. Mbokk yi, bu fekkee dañoo bëgg alal joo xam ne dañ koy fekk suñu biir bàmmeel, nañ génne li ñu yor. Li ñuy joxe moom lan moom de, liñ jox Yàlla moom lan moom. Wal baqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaba. Liñ denc moomunu ko, ndax léegi nu lekk ko mu rees mbaa ñu sol ko mu ràpp. Waaye liñ jox Yàlla mu nuy xaar ñu am ko ab compte foofe fa Yàlla, loola moom la nu moom. Kon nag mbokk yi, maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Xam naa bëggoon naa waxtaan wi gën fee yaatu, waaye damaa am ay gàllankoor. Te itam bi ma xasee dugg ci lu mel nii, wax dëgg dem naa ba fàtte sax ne am naa gàllankoor. Waaye Yàlla na Yàlla bokk taxaw. Noo ngi leen di dénk Alquran, di ko dénk suñu bopp. Noo leen di dénk Alquran, di ko dénk suñu bopp. Yàlla na ci Yàlla sama borom bokk taxaw nu ñëpp, may nu ci ngërëm loo xam ne day dappatu ba faw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.